Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général kulu murid, mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gépp, ñaanal Serigne Abdou Mbacke, xalifab Serigne Mame Mor Diarra, ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Mbokk yi nag, su ngeen gisee suñu jotaay bii nga xam ne ñu ngi ñu toog ak soxna yi nga xamante ni ñooy amicale des femmes sopp Seydina Mohamed, di jigéen ñi dajaloo sopp, dajaloo tudde seen bopp jigéen ñi sopp Seydina Mohamed. Lan lañ amal? Conférence bu mag la ñuy amal incha allahu rabbi ci koor gi, mu war a dëppoo ak le 11 avril ci weeru tubaab, waaye dëppoo ak 11 fan wala 10 fan ci weeru koor gi, mu doon altine. Ñu ci woo mbokk jullit yi, ci woo mbokk taalibe yi, xarit yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi. Bis bi nag mi ngi amee fii ci wetu Croix Rouge bi ci Mbàkke Xewar 2. Ñi ci woo ñëpp. Programme ba nii lay tëddee: bu ñu xëyee 9h 10h dinañ commencé njàngum alxuraan ma ak njàngum xasaayid ma. Di ci wax ni mboolem ki ci bokk ci conférence bi tamit na la fa 10 heures fekk. Serigne Ibrahima Diop, Baye Fallou Serigne Mame Mor Diarra, dina tàmbali waxtaan wa. Ngir woote bis bu am solo boobu nag, dinañ jox kàddu gi soxna Maam Bousso Bousso mu yëkkati kàddoom. Su noppee ñu jox soxna Seneba Fall mu yëkkati kàddoom. Su noppee ne jox kàddu gi ki nga xam mooy soxna Ndeye Fatou Niang mi nga xamante ni moom mooy yëkkati kàddoom woo waa diaspora bi. Kon bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, sant Xaadimul Moustapha suñu yaakaari tey ak ëllëg, ñuy yëkkate ay kàddu rek, muy kàddu yu yëgle. Yëgle bi mooy lan? Ñun waa groupe Sopp Nabi dañoo am suñu conférence bu mag bu ñuy bëgg a def. Conférence bi ñu ngi koy def la 11 avril, di war a tombeek 8 fan ci koor gi wala 9 fan. Ñu di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi nag.
Cheikh Sidil Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ci teg Cheikh Abdou Mbacke, xalifa Mamour Diarra, ak mboolem kilifa diine yépp, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ñu yëkkati kàddu yu gàtt. Ana lu waral kàddu yi? Mooy soññee ak yëgle conférence bi nga xam ne ñun waa groupe Sopp Nabi dañ ko fas yéene amal incha Allah, muy tombeeg la 11 avril, di 8 fan wala 9 fan ci koor gi, ci njiitul soxna Fatim Gueye ak mboolem jigéen ñi topp ci ginnaawam ñépp. Maa ngi wax nag ci turu jigéen ñi Sopp Nabi yépp. Ñu ngi woo ñëpp ci conférence boobu, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, ñu ngi la ci woo. Rawatina nag kilifa diine yi, ñoo ngi woo mboolem njabootuk Mbàkke gépp ak njabootuk Mbusoobe gépp, di woo mboolem kilifa aada yépp, bàyyiwuñu kenn. Kon daal bis baa ngi noonu, la 11 avril, di dajeeg 8 fan wala 9 fan ci koor gi.
Jërëjëf soxna Maam Bousso Bousso ci kàddu yu am solo yooyu, muy kàddu yu woote. Kon ñu ngi jox kàddu gi soxna Seneba Fall mu yëkkati kàddoom woo autorité yi ak yenn ci kilifa yi.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu soxna yi baax yi teew fii. Sunu bisu tey bii nag, sunu jotaay tey bii, lu ko waral mooy le 11 avril, lundi 11 avril, tombeek 8 fan ci koor gi wala 9 fan, dañuy sant Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñun jigéen ñi soppay Seydina Mouhamed département de Mbacké ñoo bëgg a sant Seydina Mouhamed. Ginnaaw bi Serigne Makhtar Mbuub limee yenn kilifa yi, ma mottali ñeneen ñi ci des. Ginnaaw ku lim juum. Ñu ngi ciy woo journée bi nag, ñu ngi ko parrainé DG Gallo Ba, actuel maire de Mbacké. Ñu ngi ciy woo soxna, ñu ngi ciy woo Serigne Abdou Khoudoss Mbacké, di ci woo Serigne, di ci woo Baara Gaye, di ci woo waa kër Mamor Diarra yëpp, di ci woo waa kër Serigne Abdou Wudoot Mbacké, Wudoot Bousso, excusez-moi, di ci woo Serigne Saliou Bousso, di ci woo Serigne Galas Amina, di ci woo docteur Lamine Fall, di ci woo monsieur le maire bu Darma Diali Amadou Sow, di ci woo Soxna May Mbacké, di ci Daba Diop, di ci woo Galas Xuma jiitu Aziz, di ci woo Karim Fall, Abdou Karim Fall, di ci woo Moustapha Diop, di ci woo Soxna Nene Ndiaye, madame Mbaye, di ci woo Abdou Mbacké Ndaw, ancien maire de Mbacké, di ci woo Mor An Gueye, adjoint maire de Mbacké, di ci woo Pape Assane Ndiaye borom Espagne, di ci woo Cheikh Abdou Diop, di ci woo Aziz Ndiaye, di ci woo Pape Cissé, di ci woo Pape Gueye, commerçant bu mag ci Mbacké, di ci woo Sëñ Malal Diallo, pharmacien, di ci woo Soxna May Mbacké Daba Diop, di ci woo Soxna Fatma Diop, deuxième adjoint maire de Mbacké, di ci woo Soxna Mambar Mbacké Alaaji Bara, di ci woo Papa Assane Ndiaye, di ci woo Serigne Thierno Bousso Mbusoobe, di woo waa Mbusoobe yépp.
Ginnaaw gi nag ba ma liimee, maa ngi jéggulu ci ku ma tudd ak ku ma tuddul. Ñi ngi woo waa Mbàkke Bawol gépp, muy suñuy borom kër, di suñuy càmmeñ, di suñuy jigéen, di ñoo ngi woo ñëpp ci bis boobu. Ñu ñaan Yàlla teewe ko, commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla dimbali nag ban koy teewe ay bisi bis, ay ati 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 at, ba groupe bii nu sos mi groupe Sopp Nabi, ñu dem siyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf soxna Seneba Fall. Kon ñun ñëpp ñu maas déglu soxna Ndeye Fatou Niang mi nga xamante ni mooy yëkkati kàddoom woo soxna yi nga xam dañoo bokk ci yëf yi te Yàlla dogal ñu génn, muy waa diaspora bi, muy ki nga xamante ni mooy yëkkati kàddoom di leen woo, mooy soxna Ndeye Fatou Niang. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun la waa groupe Sopp Nabi. Man nag maay soxna Ndeye Fatou Niang, chargée de la communication du Daara Maam Jaara Bousso Masalikul Jinaan, yor mission bi nga xam ne mooy appel bi nga xam ne maa ngi koy def waa diaspora bi. Ñun nag soxna yi nga xam ne ñoo toog nii, ñuy soxna waa soxna yi nga xam ne ñoo formé groupe Sopp Nabi, dañoo bokk nag yaatal. Yaatal bi nag dafa am soxna yoo xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, bokk ci li nga xam ne mooy groupe Sopp Nabi. Kon nag sunu conférence bi nga xam ne ñu ngi ko war a def le 11 avril incha allahu rabi, ñu ngi ci woo soxna Ndey Balla Touré, Ndey Xari Balla Touré, soxna Khady Fall Abo France, soxna Mariama Touré Amérique, soxna Say Fall France, Adama Fall France, soxna Ndey Silla Dakar, soxna Nene Kan Thiès, soxna Abi Mbacke mu Sëriñ Fallu, soxna Ma Asta Mbacke bu Sëriñ Mourtala, soxna Bintu Darma. Képp koo xam ne nii rek waxuñ la, xamal ne xel moo fattu, waaye ñu ngi si woo mbooloo mu jullit yi, muy soxna, muy sëriñ, muy soxna Sabel Mbacke tamit ñu ngi ko siy woo. Képp koo xam soxna Maam Boussa Boussa tamit ñu ngi ko siy woo. Képp koo xam ne sang nga, képp koo xam ne soxna nga, ñu man soxna Ndeye Fatou Niang, chargée de la communication groupe Sopp Nabi, maa ngi siy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Ndeye Fatou Niang, jërëjëf soxna Fatim Gueye.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ginnaaw bi ma ñaanee julli ci yonent bi salaahu salaam, maa ngi nuyu sama mbokki soxna yi ma bokkal jataay bi ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mboolem ko bokk ci groupe Sopp Seydina Mohamed te toog ci jataay bi, maa ngi lay ziar, di nuyu ñëpp, mboolem seen teewaay ñi fi toog ñëpp. Di yëgle nag suñu conférence bi ñuy waaj a def la 11 avril, di bisub soppee Seydina Mohamed, bisub jullit yëpp nag, ñu koy defee fii ci Mbàkke Xewar. Groupe soppee Seydina Mohamed jël bis boobu la 11 avril, tudde ko suñu monsieur le maire DG Gallo Ba, di ci sargal mboolem ku nekk Mbàkke, ku nekk ci département Mbàkke rek, ñoo ngi lay woo ci bis boobu. Ñoo ngi woo ñëpp bis boobu, incha allah képp ku ci Yàlla man nga fekk ko rek, ñoo ngi ñaan nga teewe ko. Ndax groupe Sopp Seydina Mohamed dañuy jigéen ñoo xam ne dañoo mànkoo booloo doon benn, bëgg Seydina Mohamed, ba jël bis boobu la 11 avril incha allah, bëgg cee sant sargal ci, waxtaane ci sunu sang bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam, muy le 11 avril. Maa ngi ci woo bépp jigéenu département Mbacké, damay bañ a lim di jum, mboolem ku nekk ci diggante département Mbacké bi rek di soxna rek, ñoo ngi lay woo ci bis boobu.
Jërëjëf soxna Fatim Gueye mi nga xamante ni moo jiite mbooloo mi ci kàddu yi am solo yooyu. Kon tamit ñu jox ki nga xamante ni moom moo di soxna Mbène Seye, moom it mu yëkkati ay kàddu am lu ñu jagleel ci bis bi, mu woote ci soññ mboolem ko bokk ci groupe bi nga xam mooy groupe Sopp Seydina Mohamed. Soxna Mbène Seye, bisimilah.
Kon nag waa Mbàkke, bis baa ngi noonu, la 11 avril la, tombeeg juróom-ñetti fan wala juróom-ñeent ci weeru koor. Bàyyi wuñu kenn, ñu ngi leen di woo yéen waa Mbàkke, di leen xamal ne bis bi sa bis la. Di xamal Maxtaar Mbuub bis ba nag dinañ ci sargal suñu mag ju baax jii di Maxtaar Mbuub, di ko jiital, di ko sargal, ndaxte dañoo jàppale ku ñu jàppale, ku ñu yiir, ku ñu teete. Yoon wi yëpp moo ñu ko wan. Kenn ku nekk na xam na ne jigéen manul, waaye Maxtaar Mbuub féete na fépp, doon suñuy tànk, doon suñuy loxo, doon suñuy bët. Jàppale nañu ba bis bi taxaw. Ba bis bi taxawee ñu ngi koy sant di ko gërëm, amuñu fayam. Di sant suñu borom kër yi, di sant waa Mbàkke gépp, di leen xamal ne bis baa ngi noonu, seen bis la, ngeen ñëw gunge ñu. Yal nañ ci Yàlla yóbbu, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamina.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, jigéeni Sopp Seydina Mohamed yee woote, altine lay doon le 11 avril fii ci Mbàkke Xewar 2 ci wetu Croix Rouge bi. Jàndu matt kenn ñuy lijjanti góor laam jigéen, ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyi wuñ kenn. Mboolem jigéen ñi nekk ci département bi, mboolem ku sopp Seydina Mohamed ñu ngi ci woo, ñu ngi la ci woo. Waaye di ci woo Baye Fall yi, mboolem waa kër Serigne Amdi Modou Mbend Fall gépp ñu ngi leen ci woo, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Kon ñu ngi ñaan mboolem ku bokk ci di lii nga xamante ni moom mooy association des femmes Sopp Seydina Mohamed, 9h na la fekk, ndax conférence bi du bu ndaw. Comme ni ñu waxee noonu, programme bi noonu lay tàmbali 9h te bëgg nañ balaa 6h ñëpp ñibbi seeni kër. Kon ñu ngi woo ñëpp, bàyyi wuñ kenn, bàyyi wuñ fenn.
Muy jigéen ñi nga xam ñooy sopp Seydina Mohamed ci njiital soxna Fatim Gueye Ndioro. Ñi ngi ñaan bis boobu Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.